Du neex, du rafet, parce que man nag dama gëm ne li ñuy waxoon au départ laa jàpp ba tey: Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Ndax nag Sénégal, il faut que ñun ñii di politique ñu respecter les électeurs, respecter les Sénégalais. Mënuñu ba élection jotee ñu indi suñu ay slogan, indi suñu ay wax yoo xam ne ëllëg duñ ko respecter. Tey li nga xam ne moom la ñuy jaayoon Sénégalais yi, waa Pastef ci boppam jaay ñu ko, mooy que li ñu yor du mbirum nit, projet la. Daanaka sax waa Pastef boo gis, boo ko posé question lan mooy projet bi, du la tontu. Mais fexe nañ ñoom ci seeni pexe ba gëmloo Sénégalais yi ne ñoom dañu am projet, te projet boobu du nit, du groupe, projet wu société la. Mais tey li xew wane na ñoom li ñu doon wax dara du ci dëgg. Non seulement projet bi amul, projet bi c'est du chimère, mais ñi nga xam ne ñoo ne woon dañuy porter projet bi, tey wane nañ seen bopp. Parce que bu ñu ne Joomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay, su Sonko mënulee dem, Jomaay bu demee, dafa mel ni même projet bi la, même valeur yi la ñuy porter, même programme bi la ñuy porter. Mais lii ñu wone ci biir doxalin dafa woroo ak li nga xam ne moom la ñu waxoon. Donc tey dama ci gis nag manœuvre politique. Manœuvre politique bi mooy ñu dem ba ci biir, ku ci nekk di jéem a xëcc mbàjj bi sa côté.
Sa côté, waay.
Sénégalais yi duñ nangu loolu.
Loolu la ñu nekk di dund nii.
Li nga xam ne moo fi am 2 at yi, ñoom ñaar ñëpp ils sont comptables. Te Sonko nag mu génn, mu dem assemblée wala mu dem ci collectivité locale wala mu dem géej toog wala mu dem feneen, sa responsabilité est engagée pour 5 ans, parce que lii yëpp moom la, moo ko fi indi, moo ko sumb.
Fi mu ne génn na ci de, mu nee na mu ngi ci banc de Bala toog sax.
Du ci génnee noonu. Déedéet, mënu ci génnee noonu. Moom moo ko fi waxoon, théoriser ko, gëmloo ko Sénégalais yi, ñu jox ko 54 %, jël assemblée jox ko, ne ko gouvernel. Am na loo xam day defi ree nag, parce que Sonko bu demee ba une semaine après son limogeage mu taxaw di naan dëkk bi dafa metti, loolu Sénégalais yi dañu war a yeewu, parce que foofu lañ toll. Man de li gën a tax may sawar di ñëw ci émission yi, c'est pour conscientiser les Sénégalais, parce que dañu ne nit ki mun na nax nit ñi ba yor réew mi, mais munoo yor réew mi ci ay nax. Nit ki munoo nax nit ñi, gëmloo leen dara. Bu ñu parparloo, nañu juger nit yi sur pièce, nañu juger nit yi ci seeni jëf. Sonko dafa taxawoon ne moom mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Am lu ñu gëmloo. 2 ans yi mu fi def, Sonko dañ ñu wonoon ne moom moo war a yor réew mi. Moom rek moo mun a redresser Sénégal. Programme bi mu yor rek moo mun a développer Sénégal.
Mooy solution wu réew mi.
Mooy solution wu réew mi. Solution nag ñu indil la ko 2 ans d'affilée, nga yor gouvernement, juboo ak sa président, président bi bàyyi la lépp, bàyyi la sa cëggal guy. Ngay doxal, di changer, di nommer. Boo xoolee gouvernement bi ni ñu ko dégarnir, nga xam ne Sonko moo doon consulter, moo doon fal, moo doon teg ay nitam. Ñu jox la levier yëpp, jox la assemblée, jox la lépp, nga ñëw ba génn une semaine après nga ne dëkk bi dafa dëgër. Loolu c'est un aveu d'échec. Loolu day wane ne yow li ñu doon yaakaar si yow, mënoo ko, xamoo ko, jëfoo ko. Sénégalais yi nag ñoo war a xam loolu. Buñ ñu jéem a gëmloo ko soma Jomaay moo doon tere Sonko def, au contraire Jomaay jël na fi ay décision, fal ay nit, Sonko ne du fi dal. Donc loolu moo fi am. Donc Sonko jox nañ ko lépp. Jox nañ ko assemblée, jox ko président de la République bu ko déggal, bu fippi da am yàggul. Jox ko poste yi, jox ko lépp, jox ko xaalis bi ba kees bi nga xam ne dafa ne woon dafa araam, jox nañ ko ko. Amul dara lu ñu dindi si loxoom. Mu doxal 2 ans, moom ci boppam mu ñëwaat ne dëkk bi dafa metti. Kon loolu day wane ne moom mënul.
Dafa échoué.
Xamul, jëful, wax rek la mën. Wax na ba dugal ñu, wax na ba nërmeel réew mi, wax na ba daaneel économie Sénégal. Kon kooku tey amatul lu ñuy laam-laame. Ñi ko topp nag dañ ko bëgg a topp rek, mais dañu war a xam ne politique du affaire fans club, du affaire làmb, du affaire écurie. Il s'agit du Sénégal et des Sénégalais.
Et de l'avenir de ce pays.
Il s'agit d'une république.
D'une république et des valeurs yoo xam ne dañ ñu ko légué, mujjee puso bi mu réer, ku nekk war na ko mun a bañ. Loolu bu amee, donc li ñuy waxoon, li ñu xalaatoon yëpp am na. Léegi nag man li ma ci gën a jaaxal mooy précipitation bi tax.
Daw dugg assemblée.
Daw dugg assemblée.
Loolu yëpp jaaxal na.
Sonko lu muy daw bay daanu? Sonko lu muy ragal? Dossier Ndiaga Seck la, dossier ASER la, beneen dossier point d'interrogation.
Kenn xamul.
Kenn xamul. Wolof Njaay nag dafa ne ku tiim bàmmeel di daw, yaa xam ki nga fa suul.
Dëgg la.
Ñun nag ñu ngi xippi suñuy bët di xool.
Loolu olof la nag, Pape.
Bu leer bu xóot. Ku tiim bàmmeel di daw, yaa xam ka nga fa suul.
yaa xam Dëgg la.
Li tax muy parax paraxee rappi rappi?
Ñun xamuñu ko.
Ñun xamuñu ko. Peut-être moom xam na ko. Mais ñu ngi yónni yàgg.
Yàgg de bawul dara.
Fii lañ taxaw ne ko yow Jomaay seen diggante neexul. Mu ne loolu ku ko bëgg a fekkee yaayam ki ko jur ki ko juraat judduwul. Tey xale yi mujjee juddu sax fekke nañ ko.
Mujj nañ koo fekkee.
Waaw, donc yàgg daal bariwul dara. Ñu ngi leen di bàyyi fii ak fan. Kii mi ngi yor assemblée, yor majorité mécanique. Kii yor président. Président bi tamit, man bokkuma si ñi nga xam ne dañuy ñëw wax Sonko rek bàyyi président bi. Il est tout aussi responsable. Ndax bi ñuy fal moom la ñu fal. Bi ñuy prêter serment moo prêter serment. Moom li tax li ñu indi fii yëpp mooma. Su jëloon responsabilité bi mu mujjee jël nii au départ, lii yëpp duñu si fekk.
Dëgg la waay.
Président boo xam ne dañ la jël teg la, boo faloo, boo falee signé, keneen du signé. Nga taxaw. Président boo xam ne da nga taxaw nekk président, sa premier ministre taxaw ne autorité amu fi, nga waaf. Président boo xam ne tey da nga taxaw nekk président, ñu yóbbu la ci assemblée boo xam ne ay élection yoo xam ne yaa def manœuvre bi yëpp, yaa bind conseil constitutionnel, ñu tontu la, nga jël tontu lu jox ko sa premier ministre, ngeen préparer seen coup d'état, bett opposition bi, am 130 députés. Te député yooyu déggaluñu la tey. Député yooyu la ñu fas yéene bu ëllëgee ñu fëgg la ko. Moo tax nit lu muy def rek na ko xam.
Dëgg la, c'est important li nga nekk di wax ni, Pape. Ñu gis ci jamono joo xam ne peut-être def na forcing, parce que ñu bëri forcing la ñu jàppee li nga xam ne moom moo am ci duggu Assemblée nationale Ousmane Sonko. Ñu ci bëri nee nañu député bi nga xamante ne jotuñu ko installé en tant que député, tey moom moo ñëw bëgg a delluwaat biir Assemblée nationale di forcer réintégration. D'ailleurs looloo tax sax ñi nga xamante ne mooy les opposants saisir les sept sages ngir ñu mën a addu ci li ni mel, surtout viser l'article 54 de la Constitution bi nga xam ne moom mooy wax ci les compatibilités yi nga xamante ne moo am ci diggante membre gouvernement ak itam un membre de l'Assemblée nationale wala un député. Donc tey jii li nga xamante ne moom la ñu gis mooy ne ñu bëri ñu ngi xaar en tout cas kii di Conseil constitutionnel mu àddu ci. Tey ñu yeewu gis poste Madiambal Diagne muy wax ne kii nga xamante ne mooy Ousmane Sonko seeti na juge bi wuyu ci turu Cheikh Ndiaye ca Tubaab Jalaaw, ñu gisante, waxtaan ba duré na 2 heures de temps. Loolu tey bu fekkente ne am na, est-ce que jàppoo ne mën na nekk loo xamante ne dafay entraver li nga xamante ne mooy la séparation des pouvoirs ak itam li nga xamante ne moom la ñuy wax chaque jour ci mbirum juge yi nga xamante ne ñu bari jàpp nañu ne am na ay lënc-lënc yu nekk ci biir ngir ñu def seen liggéey ni mu waree?
Te loolu ki ko gën a wax mooy moom moomu. Ki fi gën a attaqué ay juge Di wax ne juge yi dañu corrompu, juge yi dawaluñu yoon, moom moomu la.
si loolu waaye.
Kon moom waruñu ko woon mun a permettre en aucun cas di ko may loolu.
Am lu ni mel, dëgg la.
Madiambal nag ay waxam, man de du ma ko teel a dàq.
Dëgg la.
Ndax ñaata mbir la fi wax ñu weddi ko au départ, mais bu ñu demee ba ci biir day nekk dëgg.
Koy gis, dëgg la.
Jour bi mu nee gars yi dañuy dem sa daje cité kër góor gi, waa ji day waaj a démissionné, loolu de kenn mënu koo weddi. Kenn weddiwu ko.
Lu am la.
Parce que les faits nous ont donné raison. Du dëgg? Kon tey li ñuy xaar, loolu tuuma bu rëy la. Loolu waruñu ko wax nii rek mu nekk par pure perte et profit. Ousmane Sonko bi nga xam ne ku ko wax mu tontu la, na génn leeral loolu. Conseil constitutionnel nag am nañ jaar-jaar ak moom. Ñun sénégalais yi. Am na lu ñu leen fi tuumaaloon ci présidentielle bi. Ndox ko yàlla sax, présidentielle bi dañ ci am taxawaay boo xam ne bett nañ ñun sénégalais. Moo tax loolu yëpp ñu fàtte ko. Donc lu mel ni bu amaatee, ñoom nañu xam ne ñun Sénégal ñoom ñooy suñu dernier rempart.
Et c'est ce même juge bi nga xam ne moom la ñuy wax moom la Sonko demoon toog waxtaanal, moom la ñu fi tuddoon ci 2024 bi également.
Voilà, donc dafa jot juge boobu tamit. Monsieur le juge, sortez et éclairez la lanterne des Sénégalais. Leeralal ñu.
Parce que apparemment dafa mel ni yow fekki woo, dañ la fekki. Mais bu ñu la fekkee tam, yow la neex.